Cheikh wax na ñi ñu seqal événement bi yëpp, ñi fi teew ak ñi fi seen loxo ñëw, ak ci côté administration ñi ñu jàppale, rawatina ci wàllu sécurité bi, sunu mbokku police, sunu mbokku gendarmerie, wa tabarakallahu, waa Sénélec ak ñi ci des ñëpp, sapeur pompier yi, ministère yi mu concerné yëpp wax na ko. Première dame itam ñëw na fi, waaye ci turu président la fi ñëwee, ndax bu ko fi yebalul du fi mën ñëw. Mu mel ne am na kóllëre gu mu yéene fas ko, moo tax mu yebal ko. Fa tabarakallahu, xam naa ñi fi toog ñépp te tudd nañu leen, moo xam ci niveau famille wala muy ci niveau sunu wëllëre yi ñu séqal penc mi. Xaw ma nag Sëriñ Mbàkke Abdul Wadud, man moom laa bëggoon wax sax mu firi waxtaanu biig bi. Waaw, Sëriñ Mahamdil Mokhtar, yéen ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen bàyyi xel. Mu di waxtaan bu nga xam ni déjà coow li bare na te demagul fenn, ndax ñu ngi may wax ni ma réseaux sociaux yi débat bi commencé na te fekk waxtaan wi jeexagul. Am na ñu di ñu baal niveau bi ñuy waxe. Waaw, du xam-xam kese, sañ-sañ la. Waaye itam xawma ku ñu yab, mais yabuñu Yàlla. Te alquraanam bi li mu ñu jaral, jaralu ko kenn. Li ñuy daj ci sunu dund ndax dégg alquraanam, kenn xamul nu mu toll. Ndax it fokk ñu am lu ñu nangu. Ku dey ni Yàlla sunu boroom, moom àddunaam yi, moom àllaaxira, moom lépp, yónni yonent bi Muhammad, jox ko lu dey ni alquran 23 at. Téere boobu la mu dajale yépp te tereewul moom Yàlla mi bind di wax ma nansax, ma nansax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw mithliha. Wàcce aaya ba noppi, moom Yàlla dem di dabaatal.
Ni mu waaye dabaatal bi nag xawma bi mujj moo gën wala bi jëkk moo gën, waaye nati bi xayrin minha rekk. Waaw, mu mel ni bu ñu waxee ni Yàlla dafa ñaan yonent bi pour ñu surveiller Alquran, waxuñu ko aaya yi ba mu jeex, mais thème par thème la, parce que thème yi rigueur bi muy àndal bu fekkul sabaqat rahmati ghadabi di animé Yàlla lu dul mu naan la ida waqaat alwaqia laysa li waqaatiha kadiba, dina wax saala saailun biladabi alwaqia, dina wax laa uqsimu bi yowmi alqiyama wala uqsimu binnafsi allawama. Rigueur boobu ci jaam yi, bu ñu amul lu koy wàcce rekk àdduna tukki. Moo tax saar yi am thème yu garaaw yépp mu confier leen suuratu Rahman. Waaw, Iblis sax chance am mooy bi muy tooñ Yàlla daf ko fekk ci niveau rahmaanam. Ni kon du lool la ñuy waxati. Moo tax li mu bëgg mu woyof yépp suuratu Rahmaan la cay wax. Waaw, waaw, ba ngeen dem ba ci seen góor ga. Waaw, waaw, ca ixtalatat bi ruuxika kulliha ayatuhu fadlan min arrahmani. Waaw, parce que bu dul Rahman boobu rekk ñépp yàqu. Te li góor gi doon nettali ni léeg-léeg dara dana xew, fee ba tax ñu interpréter defe ni Yàlla loolu la digle, te fekk coïncidence la. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu aaya daan war a ñëw dina ko yëg, mais bés lu tax mu yëg ni aaya war naa ñëw te jotul aaya bi, mu xool Sayyidatuna Aïcha fekk musóorul boppam, mu ne ko jëlal sa musóor teg ci sa bopp. Mu jël musóor bi teg ci kaw boppam rekk aaya bi egsi. Lan mooy lien diggante ñàkk musóor bopp bi ak ñëwu aaya bi? Ba ñu bari ci lañu waxe ni farata la jigéen di muur boppam. Te la mu waxoon ni jigéen malakum min malaikati rahma. Kon nag moom it am na lien bu mu am ak sunu boroom ci côté. Loolay tax boo xoolee ni saar bi ñëwee saar par saar ci budul sunu boroom ak xikmaam yépp ci nit bu simple rekk, boo déggee diggante saar bu ne ak moroom ma di nga comprendre ni yëf yi leneen la. Dafa tolloog Ñun dañuy yërëm nit ñi ba dañuy def lu ne pour wàccee niveau bi, ndax niveau bi ko mag ñi di waxe ëpp na. Fokk nga am foo ko jaar pour nit ñi mën a noyyi tuuti. Lu mel noonu moo taxoon mag ñi di wax ni Cheikh El Hadj Omar il Fouti dañ ko wàccelaat alquran, ndax la mu ca dégg mu ëpp. Waaw, bu ko defee nag ñi nga xam ni yantiquuna bismi dhikr bokkul ak ñi nga xam ne yantiquuna bismi lfikr. In huwa illa dhikrun lil alamin, waaye liman shaa minkum an yastaqim, te wa ma tashaa'uuna illa an yashaa allahu rabbul alamin. Pour wax la aaya yi ak lu mu mën a mel ak lu Yàlla mën a dégle, bu machia ñëwee yépp taxaw. Bu ko defee kon nag léeg-léeg nga wax waxin duñu ko dégg, ndax bu ma nee qul huwa allah moo boot falaqeek naas yi ba ñu fer, kooku nit bu simple mënu ko dégg, parce que li xew ci falaqe ak naas yi yépp génnul autorité yooyu. Haahut wala laahut wala malakut wala jabarut wala mulk, génnul juróoma autorité yi, te bu ci nekk Yàlla sédd na ci yonent bi, mais mu ngi ko sédd ci mil al mizaanam, mu ngi ko sédd ci muntahal ilmam, mu ngi ko sédd ci mablaga ridaam, mu ngi ko sént ci zinatal arsh. Bu ci ne ak façon ba mu ca tànqe yonent bi. Lépp loo xam ne day laaj poids, waaw, seet na mil al mizaan la ca yonent bi yeyoo mu jox ko ko. Lépp lu nga xam ni def ca soxla xam-xam, seet na ci muntahal ilmam li ci yonent bi soxla mu jox ko ko. Lépp lu nga xam ni dafa soxla ngëneel, Yàlla seet na ci mablaga ridaam lam ko ca war a tànq mu tànq ko ci. Lépp lu nga xam ni dafa soxla majesté, Yàlla seet na ci zinatal arsham la mu ca mérité mu jox ko ko, ndax xam na ki mu yar kan la. Ndax ku ñu yar à ce point que Yàlla di dégg mobiliser malaaka yi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Ba ca des soog a ñëw, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Moo lay xamal ni bu jëkk bi mooy dayo bi, mais bu mujj bi barke la. Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi bu barkeelu rekk la, parce que bu dayo bi mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, jël responsabilité bi yépp. Waaw, bu ñaareel ba mooy wa rafa'na laka dhikrak, mais foofu la Yàlla mën a yem, te mooy ci niveau yépp, moo xam jabarut la, moo xam malakut la, fu mu manti doon, niveau bañ koy tudde Bu ñu paree ci moom teg ci yonent bi, foofu la mën a yem. Bu ñetteel bi moo wa innaka la ala xuluqin azimin. Bari na ku koy firi yaa ngi jikko yu rafet. Déedéet, bu fekkoon ni dafa amee jikko yu rafet mook ñëpp a yem, waaye la ala jikko yëpp tiim na leen, moo tax du seenu lu waay aati. Waaw, bu ñetteel bi nag mooy ci wàllu majesté, ndax majesté mënul passé mujj yonent yi te fekk ñoom ca masjid al aqsa ñëpp nangu nga jiite leen, majesté mënu ko passé. Waaw, ñu dem ci ba yonent Yàlla Ibrahim, lu tax ñu di ko tudd ci salaatu bi ñuy defal yonent bi ci biir julli gi, kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, te fekk du lu Yàlla digle, Ibrahima ko ñaan, Jibril moo ko gunge biir aljanna, mais fu mu romb mu bu gisee laa ilaha illallah ñu teg ca Muhammad Rasulullah, muy laaj Jibril kii kan la. Jibril wax ko ni ko ma ngay ñëw ci seen sët yi lay bokk, te yonent Yàlla Daawud moo ko ñaanoon pour ñu wut ku leen mujj gannaaw. Ibrahim ni Jibril ni ko ñaanal ma Yàlla pour que fu ñu defeti salaatu ci yonent boobu ñu jël ma dugal ma ca biir ndax ma am ca barke ba. Ci la ñu indee kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Loolooy tax subuxaat yi di ko xàmmee ak tasbixaat yi di baax. Tasbixaat yi fi nga koy xame tuuti moo di ay fi'lu amr lay doon. Sabbix sabbix isma rabbika al a'la ak fa sabbix bi xamdi rabbika wa kun min as-sajidin. Bu gisee mu nekk fi'lul amr rek xamal ñi ci tasbixaat yi la. Ñu bare boo leen laajoon tey wax gi nga koy wax ci biir julli boo rukkooyee subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, te fekk ci aaya boobu la jóge fa sabbix bi hamdi rabbik, pour nga répété ko nag wa kun min as-sajidin. Waaw, tasbixaat yi noonu la tegeloo. Waaw, donc jotewul dara ak sab xalaat yi, te mooy subhaanallah yi, waaye subhaanallah yi lu mu ama am solo, subhaana rabbik moo gën placé pour yonent bi. Waaw, parce que subhaanallah li ci ëpp yëpp Yàlla koy waxal boppam, ndax moo xam nu mu toll. Waaye bu dee ci wàllu yonent bi nag subhaana rabbik, rububiyya bu duggee rek dosé affaire bi. Waaw, moo tax ma wax leen ci salaamun ala al mursalin, mënuloo cee ñàkk dugal yonent bi Muhammad. Waaye boo ko ci dugalee ba noppi, Salaam bi moo ci am fierté ni du yonent bi, ndax wax nañ ko salaam feneen laata aaya bi di ñëw. Waaw, loolooy tax aslaak yooyu góor gi doon tudd, ñetti téléphone yi. Téléphone bi nga xam ne bu sonné Jibril rekk muy wuyu, Yàlla jox ko les instructions, waaye nee na bala mu ko koy jox dana fekk malaaka yi di lox, ndax defe ni Yàlla daf koy jox ordre pour mu détruire planète yi. Moo tax bu ordre bi ñëwee ñu gis ni lu détruire planète yi amu ci, duñ ko gëmee. Ak deuxième téléphone bi nga xamee ni Jibril dana gis lampe bi di takk, mais dina xam ni du pour moom, ñemewu ko décrocher, parce que foofu ambiyaa yi, awliyaa yi ak aqtaab yi ci la Yàlla di wax ak ñoom d'une manière directe. Troisième téléphone ba nag, li leen jaaxal mooy gisuñu benn yoon lampe bi tàkk, dégguñu it mu sone, ndax ba ko Yàlla installé ba ci moment boobu benn yoon la ma sa sone, mooy bi ruuxu yonent bi jógee ci aalamal adam jëm ci aalamul wujud. Yàlla bëgg a ndokkeel àdduna yépp, jën yeeg ñépp ku ne di ko waxante ci biir ndox yi, ay way sang bi juddu na waay. Waaw, waa géej gi di ko wax, waa jéeri ji di ko wax, rab yi di ko wax, montagne yi di ko wax, ñu xam ni ruuxul bashariyaat juddu na. Waaw. Ah, wallaay wallaay, ndeysaan, wuxuushul xaafiqayni sax de, wallaay, wala fi way ko ni qutbul xaafiqayn. Waaw, waaw, pour wax la. Et pourtant téléphone yooyu mu ngi am ba léegi. Xaw ma nag ku ca jot sa bos ak ku ca jotul sa bos. Waaw, waaw. Baatu innani ana Allah, ok, dinga ko gëme ci neneen, noonu lay toll ci yow. Waaw, dama mës a nekk Dakar boobu, góor gaa ngi nekk Paris. Waaw, ñu woo ma téléphone, ma jël, ñu ni ma góor gi nee na suba nga wuy si ko Paris. Waaw, nekk wax na waa ambassade ba ñu jël si ma ca aéroport ba, ñu ñëw jël si ma, ñu dalal ma ca hôtel bi nekk en face bosam, ndax moom boobu mu ngi nekk ci Concorde de Lafayette. Waaw, mais dama jóge aéroport ba dugg si ci néeg bi, jël sama saak teg ci kaw lal bi rek, téléphone bi sonné. Ci loo miinul, ma daal di yëkkati décroché, allo, mu ni mu sëf rekk ma xëm. Waaw, daanu ci lal bi. Yegg si nga ci jàmm, man xamatuma li muy wax lan la, ndax boobu ma nga ailleurs. Wallaay ndeysaan, ma xam ni noonu ma téléphone boobu di def, am na ñoo xam ni it noonu la leen di def. Waaw. Te moo di keroog bi muy nettali te am ñaari wóllëre.
Te wëllëre yi, kenn ku nekk dafa am façon sañse boo xam ni moo la neex ci Sëriñ Cheikh. Am koo xam ni Sëriñ Cheikh sol yére wolof moo ko neex. Nee na mu ñëw nuyoog moom ni ko hada ajmal, maanaam yére wolof bi nga sol moo dàq bu yére tubaab yi. Nee na beneen bés ba mu sol yére tubaab dem ca keneen, kooku ni ko hada ajmal, maanaam yére tubaab bi moo dàq bu wolof bi. Nee na nag ma jaaxle. Nee na taxaw ci kanamu seetu bi sol ñaari yépp, laaj sunu borom ni ko ayyuhuma ajmal. Nee na sunu borom tontu ma ni ma walibaasu taqwa dalika xayr. Waaw, waaw. Ba tax na ku defe ne am na ñoo xam ni dañuy taxawaalu nii rek, wax lu leen neex nii rek, bis boo waxul naka sudul noonu bu la Yàlla ñafe ñaf laa wax. Waaw, moo tax waxuma la ci boobu cadre, mais même ci warul xir rek, njaboot yi di xir di la way yenn way yi ñu ñaf la, parce que am na loo xam ni bu ko Yàlla defee it bëggul kenn tudd ko, day bëgg ñu bàyyi ko noonu. Te fekk njaboot bi moom ndeysaan xir rekk la, lay xew du ko fekke. Waaw, moo tax di teey rekk, bañ di ëppal. Waaw, ndax dañu ni Yàlla yi mu maye yëpp ci ay cër, ñett ci ëpp solo. Bu jëkk bi mooy nubuwa. Nubuwa ci la sédde yonent yi, sédd ci gannaaw ga ca ñoom mu sédd ca awliyaaw yi. Waaw, bu ñaareel bi mooy al mulk, mooy pouvoir yi mu jox ko homme d'état yi. Bu ñetteel bi moo di ilmu tibb, te mooy wàllu médecine, docteur di faj, te fekk faj gi la moom, mais wér gi Yàllaa ko moom. Mais ñetti ñépp ku ci ne Yàlla posé na la question. Yonent yi bi leen nit ñi di yuuxu, Yàlla ni leen ndax téere yi ngeen yor yéen a ko bind? Yéen a ko bind? Ndax est-ce que Tawraat Muusa ko bind? Est-ce que Injiil Isa ko bind? Est-ce que Furqaan Muhammad moo ko bind? Est-ce que Zabour Daawud moo ko bind? Yépp ci kaw asamaan la jóge. Kon question boobu buñ ko mënul répondre rek, ba yeboo ñu yem seen place. Mu jël en deuxième position, te mooy pouvoir yi mu jox ko homme d'état yi, ñu di la tàccu, di la yuuxul, di la def lu ne, ba nga xëy di dox yow rekk, kenn topp la. Yàlla ni la ndax yaa faloon sa bopp? Ndax bari na ku ñu jël yëfam, bu sañoon du ko ñàkk. Li ko ko ñàkk loolaan la, te mooy kiy joxe yëf yi moo nangu yëfam. Bu ñetteel bi mooy ñi mu jox wàllu médecine, ñuy tiitaru ñoo faj lii, ñoo def lii. Yàlla laaj leen benn question, te moo di xun-xunóor ngeen koy wax bëgg suukar, lu tax du am jabet? Li xun-xunóor di lekk ci suukar par jour, loo denc ñu lekk ko ba mu jeex te duñu am jabet, jar naa seet.
Li leen protégé lan la? Ah, pour wax la yëfu jaamur la. La waaja doon wax mu reelu ba bëgg a dee. Nee na Yàlla keroog bi mu dajalee rab yi ci suratul An'am, nee na keroog ba muy def ak ñoom réunion pour ñu fonkal ko nit te bañ koo loral nit, nee keroog ba Yàllay def réunion ba ak ñoom, yow daf ko fekkul, fekkewul réunion ba. Waaw. Moom rekk sañ di yàq nelawu nit. Et pourtant am na ñu ko représenté ci nit ñi, ñoo xam ni ci lor la lañu dëkk te sañoo leen a bàyyi, te looy def pour ñépp defal leen ko. Danga koy nangu parce que Yàlla nangu bosam. Kullan numid haula wa haulaai min ataai rabbi wa ma kaana ataau rabbika mahdura. Danga koy nangu, c'est très important. Waaw, moo tax loolu mu doon wax moom góor gi, nee na nawaafilul xayraat yi yëpp yëpp yëpp, bi ci ëpp doole mooy nangul liir ay incommodité. Liir bu tooy xepp, xamul lu xew, xamul fu ñuy tuuree ndox, xamul fu ñuy defe toilette, lépp fi mu tëdd la koy defe, te bu ko defaree defee yaa ko war a defar, def ak defar. Nangu googu ngay nangu ak it, waaye foog nga xalaat Yàlla it li mu def lan la. Mooy li góor gi wax ni liir ku ko jàngal tusu yaay ba mu juddu rekk sex ween di ko nàmp, ndax nee na bu doon lu ko nit di jàngal dina am 3 ans soog a jàngal liir bi nu ñuy nàmpe ci ween, ak na mu tudde dex dex yi nekk ci ñaari lex yi moom liir bi, nga xam ni lekk gi muy lekk ndox yooyu moo koy tooyal pour mu mën ko sàqami, mën ko wannaasu te du ko gaañ. Mu ni te dex yooyu dinay dem ba niis, ndax au fur et à mesure muy jël âge, waaye bu demee moom it ba nekk mag à partir de 60 ans dex ya dellu si. Nee na moo tax mag di yuut comme xale. Ma defe ni kon nag jumaa jot na de. Fa tabaarakallahu, sama mbokk yu baax yële dinañuy sawarloo nag ñun bu ñu toog ak ñoom mu di ñu xirtal ci dara. Waaw, loolu moo ñu dal ci laylatul qadr ba ñu xëy ñëw tey ci gàmmu gi. Waaye dama foog ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ñun bokk ëpp na du ñu yem ak nit ñi lu dul nii la ko Amina ëmbee bi muy juddu liya xew ak ñun ëpp nañu di nettali loolu ci yonent bi. Moo tax keroog ca xaaru Xira ma wan leen ni leen bi Jibril di ñëw façon ba ñu xam ñun ak bi nit ñiy nettali bokkul.
Ku ne danga koy xam na mu toll. Waaw, ndax suñu Cheikh itam ba mu toogee te benn ñi nit bu xel ma matul ñëw ak façon bu doy waar, daal di ñëw ni suñu Cheikh ni ko Yàlla ma yónni ci yéen. Suñu Cheikh ni ko boo demee ni ko gëmuñu la. Et puis c'est tout. Parce que foofu nekk di discuter ak yii daf lay tardel, jaru ko. Yàlla ma yónni, gëmuñu la, jeex na. Waaw, parce que am na koo xam ne fa mu xamee Yàlla kenn du ko ko wax. Waaw, léeg-léeg nga gis ko sax nettali dara ñuy soow fii borom ustaas yi. Waaw, ustaas yi dama leen di yërëm ndeysaan. Xam nga ñun ca daara ja, xam nga ndongo dara dafay xaw a pànk tuuti. Waaw, dafa am ñu nga xam ni dañu tàmm rek téere yu rëy, te comme li ñu jàng ci arab ñun yaa ustaaz lañ leen di wax, yaa ustaaz. Ko defee ñuy tiitaru nag ak téere yu rëy yi. Ñun bu ñu leen gisee dañuy far yaagi, yaagi la ñuy far. Waaw, dindi siin bi ba noppi dee ju tool yi ni ñu dindi ko def ca daal, yaawutaat lay doon. Ndongo daara yi dañu pànk, bu ko defee kuñ ci gis ak téeréem bu rëy xoolante rëy daane yaawutaat. Moo tax rek léeg-léeg nit di soow dal ci sa kaw ay rëy jàpp la, parce que da ngay xam ci moom lu bare. Gis naa ci ñu nga xam ne ak seen coow lu bari yëpp boo leen xoolee xam ne surtout Utbatu bnu Rabia lañ mi lakkaloon yonent bi ca Màkka. Mais boo leen ko waxee ñu xaru. Moo tax il faut faire attention. Waaw, il faut faire attention. Waaw, am na ko nga xam ne bu fayiwul rek bay bu nga sant Yàlla dana tontu nag. Waaw, bu ko defee rek kon wax nañ ni kon jumaa ji léegi mu jot, te mën naa am Sëriñ Cheikh Mbacke Abdoul Wadud mooy jiite tey wala Sëriñ Mouhamadinil Mokhtar wala keneen ku ñu sant mu jiite. Pourtant ceeru waxtaan bi sax waxuma ko, te dama bëggoon di tontu li ngeen ma laaj rek, li des yépp dugguma ci biir sujet bi. Waaw, waaw, xëy na nag mën naa am bu fekkee Malick Mbaye am chance ñu daje kër jëmb bokk. Waaw, ndax dafay am barab yu nga xam ni nag dafay jaadu, ndax Yàlla ak ña fa tëdd ak ka ñu amal affaire. Waaw, wala maanaam kër jëmb dafa law Sayid Cheikh, te moom dafay sawar ci barab yi nga xam ne ay barabu daara la. Buñ ko fa wooyee dafay bëgg ndax am chance li ci dënn bi mu génne ko. La Ali ibn Abi Talib daan def di rëkk dënn bi, rëkk diine dënn bi. Ñu ni ko lii lan la sang bi? Mu ne li nekk fii la bëggoon xam ku ma ko mën a yekkil. Waaw, waaye fekk na la mu xam ëpp na. Waaw, la mu xam ëpp na, moo taxoon yonent bi proposé pour ñu jox ko Fatimatu bintu Rasul. Ndax.
Boobu Fatima ngi nekk jànq, te ñeneen bëgg nañ ko, ñoom Abu Bakr ak ñëpp, ku ci ne bëgg na jël Fatima, mais ku ci wax yonent bi rek mu gàntal. Bi mu proposé Fatima pour ñu jox ko Ali, xaritam yi naan ko lànkal, parce que Ali amul dara, dépense sax amu ko, te Abu Bakr am na alal, am na daraja, am na lii, am na la. Ba mu tëju di jooy jooy yu metti moom Fatima. Benn bis yonent bi ñëw fekk ko muy jooy, moo xam ni loolu lay jooy rek, mu jàpp ci loxo bi, dugg ak moom ci biir néeg bi, daal di wàcce rideau bi ni ko dinaarun aw sharaf. Tey nag foog nga tànn, ndax dërëm bi ngay tànn wala honneur bu la yàllay defal ba abadan. Mu jooy ba bëgg a dee ni ko sharaf, mu ne ko kon nag jeex na, demal nga sëy ak Ali fii ba àdduna di tukki, lu génnati ci yéen sang lay doon. Waaw, bu ko defee rekk ñoom la ñuy xam-xam dañ ko. Waaw, moo tax boo xamee lu xew doo weranteeg ñoom. Waaw, mu mel ni nag li Mouhamad Mbacké Abdul Wadud wax léegi ci doomam, te moo di Cheikh Ahmed Tijani capitaine, am na ci lu nga xam ni ñoom ñoo ko mën a jox ko conseil, parce que ñoo ko jur. Man mbokku taalibeem la, ndax turandoom la yaakaar. Waaw, waaye nag turandoom moo ma ko dénk, kon lu manqué ci moom rek turandoom man la koy laaj. Waaw, mu mel ni kon nag lu mu góorgóor lu ñu xeeb, noonu ko Mouhamad Mbacké wax. Ñoom xale yi nag benn problème lañu am seen dund, mooy problème mu style. Mën nañoo tari li ñuy wax yépp ñun, mais ci seen style. Ñun ca daara ja la ñu jóge. Waaw, am na ci lu nga xam ni moom mi bokk ak ay moroomam génération, façon bi leen koy expliquer, bu dee man duñ ko dégg, waaye du tax. Moo tax it bis bu ne mu wax leen ko, nangu na ni fi mu jànge rek lay jànge. Waaw, fa tabaarakallahu, ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla mottali leen seen tarbiya incha allah. Ah, loolu ñu fi bàyyi di. Waaw, wax naa leen ko ca Brescia, li leen képp kuy séenootu ñuy wër di def ay conférence, loolu jeex na ci ñun. Waaw, kër jëmb gi ma tudd sax du conférence, dellu ci sunu daara la, ñu ressourcé wu foofu, loolu rekk la, du leneen. Waaw, bu ko defee rek kon juma baa ngi jot. Nit ñi dañu war a waajal. Démb itam yërëm nit ñi rekk, yërëm nit ñi, ndax am na ñu nga xam ne 17 heures fi la leen fekk, ñu toog jëmale minuit di xaar nga ñëw. Waaw, mu mel ni nag foog ngay am yërmande di bàyyil xel nit ñi. Looloo tax ma dagg waxtaan wi, ndax rekk nit ñi mën a teel a dem récupérer tuuti. Nga am na ñu jaaxle sax ndax waxtaan wi dafa gàtt. La daloon Serigne Cheikh ca mbokku séeréer ba. Waaw, Sëñ Cheikh dafay tooñante ak mbokku séeréeram. Bu ko defee sëñ Cheikh ni ko: "Yow sa sant wi dafa gàtt." Séeréer bi ni ko: "Sa bos moo gën a gàtt sama bos." Ñuy dox ba dem taseeg benn naaru gànnaar. Ndekete séeréer bi jël na benn 500 francs nuyoo ko naar bi ba noppi ni ko: "Àtte ma mag tukulóor bi, ñun ñaar sunu sant yi ban moo gën gàtt?" Mu commencé di tari la ca mulxatul i'rab, waaw, ay fuulun mafailun ak yu kenn xamul, ni ko waaye moom santam bi dafa gàtt loola. Waaw, waaye loolu moo fi nekk. Waaw, ku ci nekk ak la nga àttan pour jox ko nit ñi rekk. Waaw, waaye ñun ñi leen di wax, bu leen defe ne dañuy ñëw toog fii rekk wax leen dem tëdd. Sunu mémoire yi du noppalu ndax analyse lu ci ne nuñ koy dégg, kutub yi wax yëpp, waaye du nag kutub yu mbedd yi. Waaw, am na ci yu nga xam ni ñu ko binde fa ñu jóge ba wax lañu wax, malaaka sax bu ko weddee laaxira la jëm. Waaw, ndax xam la ñuy wax rek. Waaw, mooy tax rek am na loo xam ne bu dul sa domaine boye boo bañ caa sore. Te am na ko nga xam ne itam boo xamee honnêteté am te xamit nu ko kilifaam yare, di nga war a xam ni du waxantu. Waaw, rawatina ci lu Yàlla wax mu di alquran wala xadiisu yonent bi, sañu ñu yokk ci benn xaraf bu jógewul ci borom. Waaw, bu ko defee rek ku ci bëgg débat nag, bu ñu invité ñu ñëw def débat, waaye day fekk nga jar ko. Ni man am na ñu nga xam ni mënuñu ma invité débat ba ma dem ca, parce que da ngay wax jëm penku, ñu wax jëm soowu, c'est pas la peine. Waaw, ba tax na rek kon am na lu ñu miin. Maodo daan na firi alquran ba ci yàgg nit dog ko ni ko li nga wax du noonu. Seydi El Hadj Malick ci boppam mu ni ko: "Ah, téere bi nga yor lu mu wax?" Mu ni ko nangam. Mu ni ko: "Ah, xanaa tafsirul Jalaalayni nga yor?" Waa ji ni ko waaw. Mu ni ko borom dafa juum. Ma xam ni kuy dem ba xam ni tafsirul Jalaalayni dafa juum, kooku boo koy weddi te borom Jalaalayni raw la lu kenn xamul nu mu toll, da ngay teey. Waaw, Sëriñ Babacar Sy noonu, Seyid Cheikh daan nañ ci dem ba di ko saaga. Wax na ko ci ay waxtaanam, nit ñi dégg ko. Waaw, te fekk sax ay nit ay jël xaalis neexale ko ni nañu dal ci kawam, te loolu mu ngi am ba tey. Te man ñi ma koy def ñu sant si lañu neexal ay nit pour ñu dal ci sama kaw ci presse bi wala ci réseaux sociaux yi, mais ça ne me dit rien, parce que damay xaar ba Cheikh Tidiane Sy ñëw taxaw ni ma du noonu. Moom danaa xam lu ma koy tontu. Waaw, wa badaa'i tabqa ala al azmaani. Waaw, am na ca wàlla, waaye ñun it am nañ ci sunu wàlla. Bu ko defee kon nag naaj na ba noppi, une heure de temps rek moo des ci jumaa ji, mais ku mu yitteel itam incha allah di nga dem julli ji sa juma.
Ndax boo waxee benn wax bi ñu féetale ko fu ne, ma yëg ni Yàlla mënul am ca jumaa ja lu ëpp li muy am fii. Waaye comme ñëpp yemuñu nag, ñu bañ a xaabaabal pour ku amul chance dégg, ñu bàyyi la rekk fa nga yem nga yem fa. Waaw, kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, rawatina sunu shérif yu baax yi la jóge Aynu Madi ak yi jóge Maroc, fa ñu amul lu dul foofa. Waaw, te ma xam itam góor gi nu turandoom toll ci moom. Dafi am benn jamono ma buub leen ñoom ñëpp. Waaw, mam Cheikh bi, mam Babacar bi, soxna Fatima bi, waaw, ak ñi leen gunge, ma ànd ak ñoom ba Faas. Waaw, ñu daw ci dem ci réew du Seydina Cheikh. Ma ni capitaine, ma ne ko sa turandoo, mu ne ma ne ko turandoo ma ngi nii, fii la tëdd. Waaw, ndax bëgg ñu xam ndono bi ñu am ban ndono la. Waaw, ba tax na kon nag nit moom li góor gi doon wax ni cofeel ak pas-pas, nit dina ko namp waaye nit dina ko donn. Waaw, bu ko defee ñu encouragé leen te accompagner leen te façon ba mu rafet. Fa tabarakallahu, loolu la ñu Yàlla defaloon ñun itam sutura ci ñi ñu mag ci daara ji ak ci biir daayira bi. Waaw, tey boo leen fi fekkee da ngay defe ni ñoom ñoom a maase, te fekk tabarakallahu nangu la ñu war a nangu rek moo leen ko may. Waaw, kon nag góor ak jigéen ak mag ak ndaw ak ñépp, ku ne ni nga sonne ci yëf yi, waaye ñu beral cant Chérif Abbas bi jóge Côte d'Ivoire. Wax dëgg Yàlla la mu waxoon ak ñun ma nga ca coono ba, ndax fan yi passé rek ñu ngi ma yónnee ay vidéo yoo xam ni télévision nationale bi ñooy wax ni Moustarchidine di évoluer foofu ca Côte d'Ivoire, te loolu yëpp taxawaayam moo ko waral moom Chérif Abbas. Ko defee ñu encouragé ko, gërëm ko ci taxawaay yi, ñaanal ko Yàlla, Yàlla mottalil ko moom itam. Ah, ci waa daayira bi it oustaz tudd na ko, kenn desul. Waaw, waa organisation moom kenn waxaalewu leen, waa technique noonu, waa sécurité noonu, commission yi benn desul, commission féminine yeeg action sociale ak waaw ak it collège père yi ak mère yi. Fa tabarakallahu, ah, nit ku la taxawu nga def la la ca war, sant ñi nga war a sant ñépp. Waaw, bu ko defee rek kon waxtaan baa ngi noonu ba ñu dajawaat kër jëmb incha allah. Yal na ko Yàlla mottali te Yàlla defal ñépp jàmm, ñépp ànd ci am tawfiq ba ñu fekkee ko ak jàmm, jóge fa ak jàmm, te ku fa jóge yóbbaale jàmm ca sa bopp ak ña nga am ñépp. Ah, ñi ñu am tudd nañu leen ñoom, Imam Cheikh Mbeng, imam Moussa Gueye, imam Cheikh Tidiane Niang, waaw, ak Wahab sax ñu baax, tabaarakallahu. Ku nekk ak si cër, ku nekk ak la muy taxawu, waaw. Moo tax duñu wax a xeeb, waaw. Man ko yóbbante Cheikh fan yi ni ko mu waxal ma ko Wahab, waaw, ndax taxawaay bu rafet rek, tabaarakallahu, waaw. Kon nag loolu moo nekkoon waxantu yi bokk tuuti tuuti. Sama mbokk waa Mauritanie yi nag, xam naa dama foog ne bu ñu dellu see déwén war na fekk may wax naar bu rafet, waaw, waaw, di leen ko làkk bu baax a baax a baax, waaw, incha allah, ak ñi ci des ñëpp, waaw. Fexe bay làkk seen làkk daf ciy baax. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Ah, Mouhamed Mbacke Abdoul Wadoud wax na li mu war a wax yëpp, bokk yi mu bokkal Touba yëpp ci seen turu kilifa, tabaarakallahu. Léeg-léeg nga gis ci vidéo yi njaboot yi jël sunu photo, jël photom, muy xàqataay, muy xàqataay, waaw. Te loolu tuutiwul, waaw, ndax moom waajur la ci ñun, waaye cofeel cofeel la tudd, waaw. Bu ko defee rek ñu ngi koy bàyyi xel ni ñu bàyyee xel wa tabaarakallahu. Loolu it moo am ca Njaasaan, moo am ca Medina Baye, moo am Cenaba, moo am Laayeen, moo am feneen ak feneen, waaw. Wa tabaarakallahu, Yàlla Yàlla fay ñëpp yiw, te Yàlla musal ñëpp, te Yàlla barkeelal ñëpp bi xurmati Sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ah, xanaa ñu jox capitaine mu joxewaat ñaan rek, ñu ñaanalante ba Yàlla mayatuñu rek occasion ñu man daje, incha allah. Ok, ñu jox capitaine kon mu wax ba noppi, waaw. Tegal.
Ah, lu fi nit di waxati, ndax waxuma waxtaan bi, waaye si sa teewaay rek doy nañu njëriñ. Waaye nag dafa am lu mënta ñàkk, moo xam ci dund la, moo xam ci mission la. Si ñëpp la sopp, ku nekk ak sa cofeel nag nan lay feeñee. Si am na ñoo xam ne seen coow ji yëpp lenn rek la, bu ñu sañoon mel ni yow, baa ñu jur ku mel ni yow. Seenu naqari deret yëpp lool rek la. Moo tax doo xam ba xam danga leen di yërëm wala noo leen di def, waaye lu jaadu la, lu jaadu la. Am na nag ñoo xam ni, ah, li nga wax moo ci nekk. Yaakaar dépense bu la taxee taxal deru gor. Ah, li ñuy wax mbokk yi rek, Yàlla dana baale juum, waaye mën na bañ a baale tooñ, ndax tooñ yéene koy lal. Te ku sa xol xasa soxor ba ngay mën a yéene sa moroom soxor, ah, boobu am na lu jaarul yoon. Kon nag, ah, dafa am lu tubaab di wax, Te muy règle dund. Li tubaab di wax le chien aboie, la caravane passe. Ndax xaj jikkoom, ñu bari xamuñ ni fa mu gën a mën a mbëw di la ci sonal, fekk yow la gën a ragal. Ragal gi mu yëg ci boppam nag la bëgg nga yëg ko yow it, ndax mu mën laa song. Xam nga nag góor gi, am na loo xam ne ñun duñ ko ragal a wax. Doo ñoom, duñu yow. Mën naa ko prouver ci ruux, ndax ñoo ngi tudd ci Laylatul Xadr bi lu ñuy woowee haute histoire, te maa ngi tudd ni loolu du lu ñuy nettali. Yàlla moo ci jaarale nit ki dundaloo ko expérience gi. Mais nit ñi dañuy fàtte ni Yàlla temps tënku ko. Ku mu xas ba tànn ni diw événement nangam danaa fexe ba mu dund ko ndax mu jëlee ci lu ko yokk, loolu ku ci mën dara. Yàlla moom yëfam, nu mu ko neexee la koy doxalee. Mën naa ko prouver ci cadre yaram ak xel, ndax récemment xëy na la ko scientifique yi xam, waaye ba ko mag ñi xameek léegi ne nekki cellule ak ADN dañuy garder mémoire nit. Cellule ak ADN dañuy garder mémoire nit, dañuy garder personnalité wu nit, dañuy garder identité wu nit. Mais sëriñ bi surtout yonent bi nga. Am na ñoo xam ni li nga wax duñ ko weddi mukk. Lan moo tax? ADN ba ñu donn ñoom it la ngay wax dañ ko dund, dañ ci jël seeni wàll. Kon nag kilifa gi, sëriñ bi, ki ñuy yaakaar, moom suñu xol, moom suñu xel, doo yow, doo duñu ñëw, duñu yow. Nii la mbir yi toll. Dëgg nag ku ko bañ sa affaire la, du ko tere doon dëgg, du tere Yàlla doon Yàlla, du tere ñamu tànn ñu doon ñamu tànn. Nit nag nga nangul ko cëram wàññiwul ci sa bos dara. Nit nga nangul ko cëram wàññiwul ci sa bos dara. Nii la mbir yi toll. Kon nag xëy na waxu ndongo daara la nag, amul benn problème. Xëy na waxu ndongo daara la nag. Li may waxtaan ak sama mbokk bi fan yii rek, mu ne ko ndongo daara lu mu jub jub, lu mu jàng jàng, dana am lu xaw a dëng ci moom. Looloo ci nekk, ndax li may wax ni nit nite secret moo ngi ci matadi ba pare nangoo jéem a mat. Yàlla ñu ci Yàlla xiir. Xëy na loolu lañ ci bëggoon teg rek. Yàlla xam na ni sax démb ba léegi suñu bopp nekku fi, ndax équation ba ñu indiloon ci Laylatul xadr gi bi exprimer fondation wu différentes dimensions yi Yàlla sàkkee yépp, pareeguñu ci. Ñu ñëw démb nga dóor ñu crochet, te mooy équation boobu jóge ci Yàlla bii nag léegi concerné yonent bi. Moom lay wax sama mbokk mi sax ba ma toogee, ma ne ko équation bi de moom ma def problème, ndax diggante Ahmad, Muhammad, Rasulullah ak sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñeent yi benn bokk ci ak moroomam. Waaye nag borom daara kenn du ko jiitu ci daaraam. Kon nag ñu déglu rek te fas yéene jëriñoo incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi la sa wéyjuroo wax Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu ni jazakumullahu anna xayran, lu ca tegooti cat la. Sama wax nag dafa jëme ci laaye biir.
Sama mbokki réseaux sociaux yi laaye biir nag addiinu nasiha. Ñun sunu biir dañuy waxtaan di la jëw, Cheikh Mbeng, Khalifa Sarr, ba ci Seyid Mouhamed Mbacké Abdoul Wadoud ak Sidi Mokhtar Cheikh Tidiane Sarr mi ni sa daara la kenn attanul, ndax génnoo alquran. Alquran ni mu waxe ngay indee fa tabarakallahu yi ngay wax dafa tolloog rek la sunu borom wax: laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, ndax inna alayna jamaahu wa qur'anahu fa ida qara'naahu fattabi qur'anahu thumma inna alayna bayaana. Boo toll foofu nag, sëñ Cheikh wax ni weddi weddi nee na daraja la koo xam ni boo xëyee jaaxle, weddi waru la, dem di gëstu moo la war. Li may tontu sunu mbokk réseaux sociaux yi, loolu la laaye biir la nag. Da nga commencé ni am na yu commencé ji te waxtaan bi jeexagul, lu jeexagul nga bëgg indi ya ngay wax. Laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi. Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqin la Baay Muraad Caam, yàlla na ko Yàlla dolli leer, waxoon samaam sëñ Babacar Sy nag laa lay wax. Dafa woy ni: yéen doomi soxna yi, tekki leen jàjj yi, làqar ci kaala yi te toppaatu téere yi, xaw soo ub na làmb ji soog a dem ub na làmb ji. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Léeg-léeg day xel dafay xaw di fëkk léeg-léeg. Soxna si yaay grande sœuram def fi ñëw at yi yëpp, soxna Zeynab. Léeg-léeg waxtaan bi di ñu yóbbaale ba ñu fàtte ko tudd. At mu jot mu ñëw wéttali soxna si ci gàmmu gi, fa tabarakallahu. Ñu di ko gërëm, di ko sant ci teewaay bi ak njabootam yi mu àndal yëpp. Waaye itam ñu gërëm soxna Ndaak Mbay, tabarakallahu. Waaw, soxna bu am borom, di leen féete fu ne, di taxaw taxawaay yu rafet te di wax wax yu rafet. Bu ko defee ñu sant ko moom it te ñaanal ko Yàlla. Yal na Yàlla di gën a rafetal baatinam te Yàlla di ko gën a barkeelal làmmiñam. Fa tabarakallahu, dañu wax ni dafa am ñu bëgg a jël werd, am ñu bëgg ñu yeesal leen. Nu ñëpp tàllal rek, ñu boole yëpp incha allah, jox leen ko te yeewi nit ñi incha allah. Bismillah.